Leen ak jàmm seen bi di SMS 221 TV. Kii di Moustapha Diop di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal. Ginnaaw bañ tegee loxo Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ci akub coowal góor jigéen, kooke yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne coow loolee akub problème de santé publique la. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Moustapha Diop, ne def na lu tolloog 25 ans ci journalisme, waaye ne amul akub mbir bu ko gën a daal di soke si luñ daal di démantelé réseau wu góor jigéen boobee. Nee nag bu fekkoon ne dañ see jàpp ay célébrité rek yu mel ni que Pape Cheikh Diallo wala Djiby Dramé wala ñeneen daal di leen ciy tëj, ne li ni mel moom du ko doon soke dara. Waaye ne luñ daal di tiiñal ñooñee que ne dañoo yore VIH sida ba noppi jël ko di ko wàllaate ci seen teeyu nafsu, ne loolee moo ko daal di soke bu baax a baax a baax. Ne ñooñee couche yu bari yu daal di nekk ci société sénégalaise lañ nekk di yàq. Ndax ne boo jëlee akub exemple daal di koy jëlee ci benn xale bu jigéen bi nga xam ne ginnaaw ba mu nekkee xale, ay fameem dañ ko doon sàmm, jombloo ko lenn li, téyeloo ko boppam, ba kookee tamit daal di màgg muy sàmm valeur yooyee, di téye boppam, di sàmm boppam, ba bés ñëw ñu daal di koy jébbal akub jëkkër, mu daal di nekk akub fierté ci moom. Ñu dem ba ci jëmmi jamono mu daal di yëkk ne ndekete yoo jëkkëram boobee akub góor jigéen la, waaye en plus de cela jëkkëram bi daal dinay jël akub feebar daal di ko koy wàll, te muy feebaru sida. Ne ku jigéen kookee nan la war a daal di nekk intérieurement, lan moo war a daal di nekk ci boppam? Waaye tamit ne ba tey ci mbir moomee am na ay xale yoo xam ne ay xale yu ndaw lañ, ay mineur yoo xam ne xamuñ bu baax àdduna, ne góor jigéen ñooñee ñëw nañ daal di leen di détourner, tëdd ak ñoom ba noppi daal di leen di wàll VIH, ba noppi bañ leen koo daal di wax. Ne kookee mën naa dem tamit daal di seqaat ak keneen, keneen kookee daal di seqaat ak keneen, keneen kookee daal di seqaat ak keneen, te ne loolee day daal di tax VIH daal di répandre ci réewu Sénégal comme pas possible. Nee nag li ni mel moom moo sabab kaawu luñ daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé daal di koy sokkee lool, ndax ne problème de santé publique la. Képp ku ci daal di bokk ci réseau boobee dañ laa war a daal di téye, daal di lay teg loxo. Ne lu ko mooy sénégalais bu yoonam nekkul ci li ni mel mun na faa daal di jaaree moom daal di am VIH ci manière boo xam ne du ko sax mën a daal di expliquer.